Dikk na. Abdoulaye Wade boo xëy ren balaa wax ci déwén de ndikku Coro Sarr kon wax na, parce que Abdoulaye Wade day ci tribune yéene kaay, waaw, ci coowal njiital Pastef gi la ak Adji Sarr. Abdoulaye Wade day la koy xeeñ te mbir mi di ko saf mooy Ousmane Sonko mi la dañ koo gasal ndëgg sërëxël laa la wax, dañ koo piégé. Waaw, Abdoulaye Wade ci Vox Populi ne gis nga Ousmane Sonko mi la benn dafa moytuwul, ñaar dañ koo gasal ndëgg sërëxël, ñett ñàkk expérience ci boppam day la ab noon wu am doole lool daal di kon jëfandikoo. Bàyyi Karim Wade day ci évidence yéene kaay ak Direct News nee na waaye PDS nanguwuñu benn yoon ci ñun lalli kon malaanu kiiraangeewu Ousmane Sonko mi lée immunité parlementaire. Waa PDS d'accord uñ ca, déedéet. Les ko yéene kaay ne Abdoulaye Wade day, waaw, ñàkk expérience kii di Ousmane Sonko ak yenn yoo xam ne tamit maanaam di ko tële di ay faiblesse am. Waaw, waaye Ousmane Sonko tamit day daa moytuwul de, moytuwul dara. Source année communiqué PDS boobee naan day jàppale kon Ousmane Sonko, waaw, te Abdoulaye Wade def ko, problème am na ca, il y a problème. Waaw, parce que njiital PDS day ay faiblesse su Ousmane Sonko kon la wax. Waa loolee njuumte la, fa xasaluk làmmiñ la, waa wala déet, lapsus la, waa wala déet. Bu dee du loolee, Abdoulaye Wade yan faiblesse lay gaaral noone booy benn ñaar. Suñu góor gi national day, waaw, daal dinay wax ne Ousmane Sonko mi la dañ koo gasal kon ab nëgg sërëxël, piège la mbir mi saf. Waaw, Abdoulaye Wade ban piège lay wax? Looloo jar a laaj. Mamadou Ndoye bu LD Debout ci tribune yéene kaay nee na loxol nguur gi ci boppam kon moo nekk ci ginnaaw lëf lii. Am na ci ay ndaw yoo xam ne day ay kilifa diine leen telew nañu seen, waaw, naqarlu nañu doxal gii nga xam ne kon nañ ko def Ousmane Sonko lool lool lool. Sud Quotidien tuumaal viol ak yeneen tuuma yi nga xam ne kon ñu ngi koy lal ci ndoddal Ousmane Sonko day, waaw, nguur gi ci boppam jël nañ seen wàll ñoom tamit de. Waaw, parce que waa Pastef day nee nañu duñu nangu tey, duñu nangu ëllëg ay test ADN laa la wax, parce que nguur gi ci boppam nag mën naa nekk ca biir di def kon wàllu manipulation. Waa ñoo lànk day nee nañu liquider Ousmane Sonko googee lan dul d'accord tey ñoom tamit. Critique yéene kaay ne lalli malaanu kiiraangeew Ousmane Sonko day ak tidow massage ba gaañaa nga ca de, maa la ko déglu. Ousmane Sonko Assemblée nationale ak wàllum test ADN googee, Ousmane Sonko est-ce que bi yoon du sii suwaat comme ni mu defoon bee passé ne du dem? Exclusive yéene kaay ne kaddu yi PDS yi, Abdoulaye Wade est-ce que gën a dugal Ousmane Sonko sax? Critique yéene kaay ne en tout cas Abdoulaye Wade day Ousmane Sonko la condamné de, moom la dóor yot wa de. Waaw, laase waa PDS day, waaw, ñoom la ñuy sakku mooy délit bi ci boppam ñu génnee ko te ko nale délit amu fi ñëf. Direct News de Boubacar Camara day, waaw, wax na ak Macky Sall de, da koo bind leetar, parce que Boubacar Camara jàpp ne gis nga coowal Ousmane Sonko li lée lëndëm lëndëm yi ne ca biir bari na lool. Xamal na président Macky Sall ne ko monsieur le président Macky Sall, ñii nga xam ne nee nañ say xarit lañ te nekkuñ sa xarit, ay faux amis lañu, ñooy sukk ni lée sawet naan la jàppal Ousmane Sonko, defuñu dara lu dul jéem laa taalal réew mi rek, yëngal réew mi, instabilité wu réew mi, ñooñee ci loolee la ñuy yëngu. Te gis nga monsieur le président Macky Sall, ay waaye bu fi la ko daay bul ubbi daay. Monsieur le président Macky Sall, ñi yaakaar ne mën nañoo yàq deru Ousmane Sonko ni lée danañu lajal ab projet woo xam ne wu ambitieux la ngir Sénégal ak Afrique yi, te Ousmane Sonko di ko incarné. Ñi yaakaar ne mën nañoo yàq deru Ousmane Sonko day bee boo ñu dem toog. Boubacar Camara mooy wax, du samay kàddu de. Camara yi leen ne ko monsieur le président Macky Sall, mën nañ koo giñ ci koy Ousmane Sonko yu rafet, yàq deram moom mënatul ne ci mim réew, moom la ñuy di laam-laame. Waaw, Boubacar Camara ne monsieur le président Macky Sall, jàppal ne Sénégal gi yëpp ak lay déglu, adduna baa ngi lay xool, taarix dana nettali ji de. Le Sénégal vous écoute, monsieur le président, le monde vous regarde, l'histoire retiendra. Waaw, exclusive yéene kaa ne tuuma viol bi nga xam ne moo am ca salon Sweet Beauté, waaw, ñetta ca loru de. Boubacar Boris Diop day journaliste écrivain, nee na ay nit yu doy waar a doy waar, des gens cyniques, exploité nañu Adji Sarr mii nga xam ne amul expérience wala bopp bi ci boppam des naa dëgër, waaye exploité nañ tamit Adji Sarr mi nga xam ne kon xam nga ne yorul xaalis, waaw, ngir yàq ab doomu aadama boo xam ne day ni ñu ko gisee mooy seenug noon mu leen mën a rey, ennemi mortel, waaw, wala seen simple adversaire politique. Adji Sarr la ñu utiliser ngir sànq Ousmane Sonko laa la wax. Aïssatou Diop Fall, waaw, nee na moom la, moom la Ousmane Sonko la moo fa dem. Léegi nag c'est de bonne guerre, defante la su ko nguuru Macky Sall gi bëggee yàq ba ko détruire kay moom Ousmane Sonko, waaw, waaye ñoom Macky bu ñu amee lii dañuy jël, logique la, politique la nu ne leen leen di ma jambal cay ma jambal jaañ day jël xalimaam ci la quotidien yéene kaay, waaw, nat gu bon waaye sàggante koo teg sa bopp yëfi dof. Coowal viol bi nga xam ne moom lañ tudd Ousmane Sonko day ak gone gi Adji Sarr, waaw, mën nañ koo jàngatee nu ne Ousmane Sonko nag dana wéet daal di mat baaraamam laa la wax, parce que deram moom ilaa yawmi diin daal dina yàqu maar day taali. Ma jambal jaañ kay man sax waxuma la wàllum der baak yooye, waaye même ci wàllu bi yoon justice, Ousmane Sonko kay bu mu ko jiin kenn, luy njiig moo njaak, lii dal ko tey moo ko teg boppam laa la wax. Ma jambal jaañay wax, du samay kàddu de.
Journaliste bi day waaw, lii Ousmane Sonko xamul kay mooy même bu dee sax dañ koo gasal ndëgg sërëxal di ab piège mu daanu ca, mais jàppale ne Ousmane Sonko moo dem ba dugg ca biir pax ma, moo fa dugal boppam. Vox Populi ne en tout cas guerre baa nga ca diggante avocat wu Ousmane Sonko de ak maître El Hadj Diouf. 24 heures yéene kaa ne xam nga werante bi lan la? Coowal mu niw la, mu niw ndoxum góor mar day taali. Ay avocat wu Ousmane Sonko day nee nañ information boobee du dëgg. Benn dossier médical rek moo laal mbir moomee, moom la ñu defar kon 3 février 2021, maanaam ba mbir ma amee ba ca ëllëg sa, te amul fenn foo xam ni kon bind nañ fa ne ndoxal góor sperme gis nañ ko ca wala coppati nañ ko ca. Li maître El Hadj Diouf wax yëpp ci wàllum prélèvement sperme googe du dëgg, ay gàcce la, ay fen la. El Hadj Diouf waxul dëgg. Maître El Hadj Diouf day fa mu nekkoon jugu fa ba léegi ni la dee nee na prélèvement sperme googe di mu niw, médecin bi def na ko, médecin bi doon xool Adji Sarr ginnaaw viol ba daar daar coppati na ca mu niw gi. Enquête yéene kaay ne ñi ànd ak Ousmane Sonko ne te ñu leen di jàpp day waaw, am na ay bagages yi ne ci biir de. Dama ne la ministre intérieur di Antoine Diome waaw moo nekk ca ginnaaw de ñii ñuy teg loxo ni le, maa la ko wax, parce que police bi ci boppam dafa yor ay audio ak ay éléments yu doy waar yu militant Ousmane Sonko. Ni ki démb jàpp nañu ay nit kon ca Ndar, ci Ndakaaru Njaay jël Jóob ak ca Pikine. Président Macky Sall day wax na ak xalif général ak murid yi. Macky kay daa seetal boppam. Ousmane Sonko ci laas ne man day jéggal naa kon kii di Adji Sarr, te jàpp leen ne coow lii daf ñuy ubbil buntu rek wutali kon pale ba. Ca jamono jooje Direct News nee na Ebola bi day dellu siwaat na de. Vox Populi ne ñetti jàpp ñeenti doomu aadama day Ebola ba rey na leen maar day taali. Corona gi tamit mi ngi continuer di rey ba léegi ne la lay ubbil leese ko yéene kaay. Docteur Abdoulaye Bousso waaw nee na fi mu nekk nii nag li ñuy dund tar na lool. Nee na cas positif bu ne mën naa wàll 12 doomu aadama. Lu doy waar, c'est énorme. Tey la kaa yi gën a bëri, tey la kaa yi garaaw yi gën a bëri, tey la dee yi tamit gën a bëri ci corona gi la. Allahu akbar. Professeur Tandakha Dieye day ci Tribune yéene kaay waaw nee na vaccin bi daal, pikiir yi moom rek moo fi sës ngir dakal doomu aadama yi nga xam ne kon ñu ngi dee ci corona gi, pikiir yi rek. Waaye nag ak lu ñu pikiiru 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 pikiiru, pétrole bi mënuñu koo fàtte de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree mën na la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.